أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine warugaru ñépp la. Ñu toll ci tomb boobu tey, as-sadaqatu tuaddi ilal birri. Sarax dafay jural nit ak mbaax. Léeg-léeg nit bëgg a baax, bëgg a tegu ci yoonu mbaax, ndeke am na lu ko ci mën a dimbali, mooy sarax. Léeg-léeg nga am mbokk mu jàdd, mën na nekk sa boroom kër, mën na nekk sa soxna, mën na nekk sa doom, mën na nekk sa mbokk. Sarax bi ngay saraxe ca la nga gën a bëgg, Yàlla tabaraka wa taala mën na koo delloosi ci sarax boobu. Sunu boroom subhaanahu wa taala moom moonu ko jàngal ci Alquran, ci aaya boo xam ne jar nañu jàngat ko, jar nañu settantal ko, waaye ñu jëfe la nekk ci aaya ba. Sunu boroom nee na: lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay fa inna Allaha bihi alim. Waay waay, du ngeen mën a baax lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg. Allahu akbar. Ndeke booy saraxe, la nga gën a bëgg ci sa alal, loolu ngay joxe. Wa ma lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mbaax gi ngeen di dégg, du ngeen ko mën a nekk, du ngeen ko mën a am lu dul da ngeen ak joxe li ngeen gën a bëgg. Yàlla ne: wa ma tunfiqu min shay fa inna Allaha bi alim. Lépp lu ngeen mën a joxe, Yàlla xam na ko, ak nu mu toll rek Yàlla xam na ko. Mu ne maana aaya bi mooy: ayyuhal mutasaddiquun, ayyuhal mutasaddiquun, yéen ñi saraxe, na ngeen yëg ne al birru huwa al xayru wa ala darajati al xayri hiya al janna. Yow mi saraxe, na nga yëg ne li gën a baax, li gën a rëy ci martaba mbaax, gën a kawe, mooy aljanna. Kon du ngeen mën a dugg aljanna lu dul li ngeen gën a bëgg ngeen di joxe. Loolu aaya bi di tekki. Kon mbaax googu du mën a nekk, du ngeen mën a nekk ñu baax mukk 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 mukk, du ngeen mën a dugg aljanna mukk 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 lu dul li ngeen gën a bëgg ci seen alal moom ngeen di coppati jox Yàlla. Looloo tax sahabatul kiram, gaa ñooñu wëroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne dañoo déggoon alquran, kenn ci ñoom ku tudd Anas Ibnu Malik muy nettali, nee na am na ci sahaaba yi ku tudd Abu Talha. Abu Talha waa Ansaar, ñu ngi dëkkoon Médine. Waa Ansaar moom moo ci ëppoon alal, moom Abu Talha. Waa Ansaar, Abu Talha moo ci ëppoon alal. Moom Abu Talha ba mu déggee aaya bi wàcc, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ndeysaan dafa daw ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: yaa rasulallah, dégg na ab aaya bu wàcc, Yàlla ne du nu mën a dugg àjjana, du nu mën a baax lu dul dañoo joxe li ñu gën a bëgg. Man nag xam nga ne sama tool bii ci Medina, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëggoon tool bi, ndax danaan toog ba mu neex ko rek mu daal di dugg ci biir tool ba, ndeysaan.
Naan ca ndox mu neex ma. Allahu akbar. Wa kaana rasul sallallahu alayhi wa sallam yadxuluha wa yashrubu min ma'in fiha tayyib. Yonente alayhi salaatu wasalaam daraan dem di dugg ci tool ba, ndeysaan, di naan ci ndox yu neex ya nekk ca tool ba. Ba aaya bi wàccee, mu ne wa lamma nazalat hadihi al aya lan tanaalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Du ngeen mën a am mbaax, du ngeen mën a dugg aljanna lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg. Abu Talha ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ya rasulallah, inna Allah tabaraka wa taala yaqul, dégg naa de Yàlla wàcce aaya naan du ngeen mën a dugg aljanna, du ngeen mën a am mbaax lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg. Te man yow yonent bi xam nga ne sama tool bi moom laa gën a bëgg ci lu ma am. Léegi nag danaa la ko jox, nga joxal ma ko Yàlla. Allahu akbar. Wa innaha la sadaqatun lillahi arju birraha wa zuxraha inda Allah fa da'ha ya rasulallah haysu araka Allah. Yow yonent, tool bi def naa ko sarax ngir Yàlla, yaakaar naa dinaa ci am mbaax, na ma ko Yàlla dencal ba ëllëg. Yonent bi, tool bi dinaa ko teg sa loxo, nga def ko ni ko Yàlla bëggee. Laa ilaha illallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bax zalika maalun rabih, bax zalika maalun rabih. Allahu akbar. Te bi dafa waaru ba naan ko bax zalika maalun rabih. Waay waay, lii mooy alal ju barkeel waay, lii mooy alal ju am bénéfice waay, waay waay, lii mooy am alal ju am bénéfice. Alal ju am bénéfice mooy loo jox Yàlla, loo dénk Yàlla. Yonent bi ne ko Abu Talha, dégg naa li nga wax, wa qad sami'tu ma qulta, dégg naa li nga wax, wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Waay waay, dégg naa li nga wax, waaye xam nga nu ñuy def? Mu ne waa, mu ne joxal ma ko sa mbokk yi la gën a jege. Mbokk jullit yi, kon liggéey baa ngoog, ñu leen di woo rek di leen soññ, lu ci waay mën a am, lu ci waay mën a dugal te fàtte ko ngir Yàlla, liggéey baa ngoog. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ngeen mën a toll, biir réew ak bitim réew, képp kuy déglu dars yi, di déglu waxtaan yi, di ci jëriñu, noo ngi lay ñaan nga am loo dind ci sa doole, dugal ko ci yoonu Yàlla, dugal ko ci liggéey bi, incha Allah. Départ nan te ñaanatunu Yàlla taxaw lu dul keroog buñ leen di woo ne la liggéey bi sotti na, ñëw leen ngeen ubbi ko. Yal na Yàlla may nu fekke ko, yal na Yàlla nangul nu ko, yal na Yàlla def ko fi misaani xasanaatina, Yàlla barke lépp luñ ci def, Yàlla nangul nu ko ba ëllëg buñ dajeek moom mu ne lebaloon ngeen ma, tey laa leen di fay, fay baa ngi nii. Jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel am am bi ak njaboot gi. Ñoo ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkeel, di leen wax wa kullu amin wa antum bi xayr. At mu nekk mu bees, yal na Yàlla tabaraka wa taala fay leen ci yiw, may leen ngeen fekke ko. Jazakumullahu xayran.